Leen nuyu, di leen ziyaar, mbokk yi nga xam ni moom lañu bokkal lislaam, rawatina ñi nga xam ni ñoo bokk benn tariqa, muy tariqat alqadiriya. Tey ne ñu fas yéene àndaat ak yéen, continuer ak yéen ci njàngale yi nga xam ni ñu ngi koy feeñal te mu nekk ci biir kër gi, te di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla may ñu tal ko ak kàttan ba lépp loo xam ni war nañ koo mën a teg ci ëtt, ñu génne ko ci ëtt bi. Lañu war a jàngale ci biir néeg it, ñu jàngale ko ci biir néeg. Tey ñuy ñëw di jàngale wird bu am solo boo xam ni mu ngi bàyyeekoo ci Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu, ñu tuddee ko juróom-ñaar fukk, maanaam fukk yu ñuy juróom-ñaaral, maanaam fukk mbir la yoo xam ni benn bu si nekk dinañ ko jàng juróom-ñaari yoon.